A baax.
Abu borom coow li.
Waaw, lamb.
Borom garabu ngóor yi.
Waaw, garabu kattan yi.
Waaw.
Impuissance sexuelle yi.
Waaw.
Góor yi gaaw a daanu yi. Nañ ma woo.
Nan la woo?
77 745 32 31.
Ku la woo aajom faju.
Ku ma woo moom faj aajo, billaay maa ci man ngóor.
Mais coow li bari na.
Lamb ak coow ñoo ànd.
Waaw.
Lamb lépp coow la.
Waaw.
Mais xam nga coow li lu mu rëy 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 rëy. Ah, ñoo waral coow li nag.
Yéen a waral coow li.
Waaw, man lamb saa yi ma neexee mu yëngu.
Mais balaa may ñëw ci loolu, ban heure a jot?
Jox ma.
Xoolal ma heure, parce que lamb ji mu ngi jëm ci tas te xamaguma ban heure a jot.
18 heures pile.
18 heures pile ñu war a siffler grand combat, noo gisee loolu?
Waaw. Père Bourkhane Wade maa ngi koy nuyu. Waaw ji, waaw ji. Dans la norme. Mais nañu gën a waxtaan ak gars yi daal. Bañu ñu lamb ñu teel a tas. Mais nañ ñu jox culture bi. Na lépp am ci lamb. Parce que lamb culture la, Père Mbaw. Lamb bu mbër bu ñëwul ci géew dugg teg cumbukaay, ñu yokk nombre de mbër yi.
Xoolal caméra bi.
Ñu yokk mbër yi. Li ñu may grand combat yi. Parce que lamb culture, 18 heures bi c'est bon, baax na. Parce que ñu commencé adapté wu. Stade baa ngi ni fees na. Stade baa ngi ni fees na.
Bilaay.
Yaa ngi comprendre? Kon boog nañ ñuy gën a dimbali. Di gën a taxaw xale yi. Di leen gën a bàyyi xel.
Dañuy jëm ci li nga xamante ne moo waral coow li, muy 4 avril bii ñu génn. Diggante Lac de Guiers 2, Ada Fass.
Waaw.
Coow li bari woon na de.
Waaw, coow li bari woon na. Xam nga Nar Fall, damay faral di wax benn wax, ñu bari duñu ci bàyyi xel. Moytul ma géejawaay gu soxla.
Géejawaay gu.
Bu soxla dara.
Ànd manko doon benn.
Billaay xajuñu ci benn takkusaan. Yaxya Jóob Yékini fi la jaar.
Waaw.
Baboy foofu la jaar. Tafa Gueye foofu la jaar. Keneen ak keneen foofu la, Modou Lo fa la jaar. Gis nga géejawaay buñ soxlaa làmb. Ba ñuy taxaw ñii.
Waaw.
Ñii nii.
Ñoom Père Mbaw.
Ba ñuy taxaw.
Ndeysaan.
Waxtaan déggoo kàddu yi téye làmb yi. Barke Sëriñ Tuubaa dañ koy jëli indiwaat ko.
Dañ koy jëli indiwaat ko.
Est-ce que làmb ji ñii mardi la géejawaay dugg ci làmb ji, mardi.
Mardi.
Billaahi.
Mercredi, jeudi, vendredi, 3 jours.
3 jours la ci géejawaay dugg.
Wala moo waral yéex a dugg bi?
Parce que Lac de Guiers xale la. Dëkk géejawaay. Nga am Père Mbaw, am Père Diaw, am Masata. Ñàkkoo dara ci àdduna. Loo soxla am nga ko. Ñii tey ñii mën naa ne tey bu ñëwee Sénégal ñii dañ cee bokk.
Waaw.
Ci wax ci lu baax.
Monument la.
Ci dox ci lu baax. Di dem ci lu baax. Tey ngay dem événement. Bu toll sa diggante ak Ada Fass. Bu Père Mbaw taxawut wax ak yow. Père Diaw waxut ak yow. Masata wax na yow. Non, doo indi ndam géejawaay. Ak koo doon. Waa lamb ñii la.
Waaw.
Waaw, ñii nag ñun ñooy seen i doom.
Waaw.
Ñun la ñuy yónni.
Waaw.
Ñun ñooy wax. Ñooy def lépp.
Ndeysaan.
Bi ñu décidé ba décidé ba taxaw. Ñoo ko noo tey géejawaay far fort damay dem. Boobu ñuy waxtaan nañu. Daf maa fekk fii ma toog.
Moom Père Mbaw.
Moom Père Mbaw.
Waaw.
Mu ne ma lamb suba ji ak lu mën a dem dinañ am ndam.
Boobu deret géejawaay gi yëngu na.
Mais bu ñu paree dañu wax ak Lac de Guiers li muy dégg.
Waaw.
Ma ne ko loolu mooy yoon.
Waaw. Signature Boy Niang Reug Reug tey la.
Waaw.
Mais laata boobu keroog lamb ji.
Waaw.
Ada Fass Lac de Guiers coow li bari woon na côté mystique.
Keroog bi àdduna bi yëpp yuuxoo Siteu, Siteu day daan Lac de Guiers.
Waaw.
Kii ya wàcc dem jël enveloppe xaalis ba yóbbul ko Lac de Guiers 2. Jàppale ko ci lamb ji.
Ndeysaan. Père Mbaw.
Waaw, Père Mbaw. Père Mbaw mii.
Waaw.
Lamb ji moo tax lamb ñii la géejawaay ñun am nañ lépp. Bu ñu dalee rek am lu leen ci lamb. Comme nag ñu ngi jëm ci Boy Niang Reug Reug.
Waaw, Boy Niang Reug Reug tey la face to face.
Am na lu ma la ci waxoon.
Waaw, am na loo ci waxoon de.
Bala Boy Niang Reug Reug.
yaa nga fa ba tey.
Wuyul.
Dafa am lu am wax, dafa wax lu am solo. Combat Ada Fass Lac de Guiers numéro 2. Dernière minute la gars yi ñëw. Du mbon moo tax ñu bañ a ñëw. Du iñaan moo tax ñu bañ a ñëw. Du siis moo tax ñu bañ a ñëw. Ñun ay mag lañu. Boo ñu dajul ñu daj suñu bopp. Moom bi muy wax du ma ko arrêté parce que xam naa li muy wax. Lu mu doon. Ba pare xam na li muy wax moom. Bu doon juum ci ay wax xëy na ca gannaaw la woon, mais du léegi. Yonent bi nee na àndandoo yërmande la, taqalikoo mbugal la. Ñun bu nu àndee ñun waa Géejawaay, mais 100 % 100 % dañ ciy félicité Parcelles ak Yaraax ak yeneen gox yi. Waaye bu ñuy wax la Géejawaay moo tax ñu koy wax. Lac de Guiers numéro 2 keroog bi Balla Gaye 2 amee combat contre Modou Lo, Di def va-et-vient, Lac de Guiers moo dagg ca lang ga daw ñëw di bootanteeg moom. Guy gi dagg ñëw, Sa Kajoor dagg ñëw, les deux dagg ñëw. Géejawaay taxaw. Jaw jaar volé ànd ak Malick Gakou di yëg ci hélico yi di toj adduna bi. Yonent bi nee na àndandoo yërmale taqali ko mbugal la. Li tax nag ma ne la ñun ku nu dajul ñu daj suñu bopp. Dañoo tollootul ci làmb wala ñu tolloot ci àdduna foo xamante ni dañuy toppi nit naa ko da ngaa rafet wala da ngaa xew wala da ngaa da ngaa da ngaa da ngaa. Xam nga lan moo lay sauver ci ñun? Mooy nga xam ñun ñooy kan. Nga ñëw wax nu sa soxla, xamal nu ni ñu soxlawul sa dërëm, waaye dañoo bëgg peer nga ñaanal ñu jàpp ci làmb ji. Mag du Yàlla waaye yàgg naag yàgg naag Yàlla. Loolu rek laa lay wax ni la kii laa lay dëggalal ci li muy wax ci diggante Géejawaay ak combat bi nga xamante ni si moo diggante doxoon ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Waaye barki Seydil Hadji Malick, Ada Fass Yàlla na ko Yàlla jàppale. Jàmbaar la, gaynde la, guerrier la. Li sauvé lamb ji keroog fii da cee bokk. Wax dëgg taxut a dee. Lac de Guiers numéro 2 andi benn stratégie bu bees tàq boo xamante ni si dafa bett ñëpp. Ñëw toog ci ay tànkam, dox ci kaw ngóor si, xam ni bu ñu demee ba ci dernier saako bi fa la koy kepp. Ala kuli haal booy bi day ñëw jël si ko. Bi mu dawee ni ko coppe la daw rasu, yokkal ko benn tànk ca gannaaw. Yaa ngi dégg ràcc mbagal ma deñ. Bi mbagal ma deñee, ngóor sa daw jëli loxo ba ñëw takk ko centre de presse, daw di ko xalab, muy bañ mu daw takk ko.
Dégg nga li wax.
Ba mu ko takkee, xoolal, ba mu ko takkee centre de presse, daf ko dóor fes, daw ànd ak moom. Lac de Guiers d'accord. Bi ñu demee bay àgg mu fitti parce que xam na ni moo ko sut roloos. Ada Fass surux samp bopp bi ak épaule bi ak fes bi, waaye daanu mel ni yaa daan. Kooku mooy Ada Fass.
Ada Fass ndeysaan.
Xam nga Reug Reug Boy Niang.
Père yaay lamb waay.
Reug Reug Boy Niang.
Waaw.
Xam naa kii daan barke Sëñ Tuubaa.
Ah Medoune yaa dégg.
Billahi.
Reug Reug Boy Niang.
Door mu daanu ba léegi jógewu fa.
Allahu akbar.
Mu nga fa ñu teg.
Mu ni xam nga kii daan door mu.
Door mu daanu ba léegi jógewu fa, mu nga fa ñu teg.
Le 29 juin door mu daanu.
Ma ne la Reug Reug Boy Niang kaawo la. Reug Reug Boy Niang mbër dañuy door tip mu daanu.
Allahu akbar.
Waaw jàpp.
Abu maa ngi lox.
Ah bu lox naar. Ah.
Mais côté gauche bi lay daanoo wala côté droite?
Père Mba bu tuxuwut fa mu nekkoon. Ah waaye lamb ja dina triste waay.
Mais mbër miñ ne moo dàkk xeex de.
Ma ne la.
Ñëpp dañoo jël favori xeex bi jox ko Boy Niang. Mais boo nee dóor mu daanu xel lépp ci Boy Niang la jëm de.
Xaw ma fu xel yi jëm. Ñoo xam ak seen i xel. Man la ma la wax mooy kaaw la. Waaw kotel naa la. Waaw kotel naa la.
Kañ nga koy leeral?
Daa la ko leeral après yow. Bu demut bu ñibbiwut. Fa mu nekkoon ma nga fa ba léegi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ma nga noonu. Hey Abou Sefa wax na de.
Mais may nuyu suma sëriñ ju bopp, sama xarit Serigne Cissé mu Serigne Babacar mu Seydil Hadji Malick. Xam nga man li tax Serigne Cissé temps yi xaw ma daaneel mooy seetum loxo mi. Non, man seetum loxo mee ma jaaxal parce que damaa dañ kumpa te doy waar. Man ku dëgër bopp laa parce que am na loo xam bala ma cee dugg dama koy seet seetantal ko xool ba xam lii nekk na wala nekkul, wala ma xool ndax lii yanu na maanaa wala yanuwul maanaa. Waaye seetum loxo maa ngi toj adduna bi.
Macha Allah.
Danga may laaj lu tax?
Lu tax?
Man maa doon sob soblu. Dem ci Serigne Cissé woo ko téléphone, toog kër Salambata laa toog, talal ko sama loxo bii, yaa ngi dégg, foto ko yónnee ko ko ni ko seetal ma ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Man nag jommi naa keroog.
Macha Allah, am na solo koo koy.
Kon maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal, di ko wax ni ki ko mën ak ki koy jéem bokkul.
Macha Allah.